MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Ci kon jërë ngeen jëf mbokk ñuy suivre ci Lutte Sénégal. Ah, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar. Ñu ngi jàkkaarloo suñu papa Père Bécaye, ku ko xam-xam ko ci biir làmb, mu ci liggéey lu am solo. Père, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay siyaar ci Lutte Sénégal.
Lutte TV, lutte sénégalaise. Kontaan naa ci yéen. Waa, maa ngi leen di siyaar bu baax. Waaye baa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla leeral seen yoon. Waaw, may leen ay ndam yu bari ci wàllu audiovisuel.
Père, ñu bëggoon waxtaan ak yow tuuti ci li concerne diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Combat bi repos, ñu renvoyé ko. Combat la boo xam ne combat royal la, àdduna mi ngi ko doon xaar, soxla woon ko. Ñu gis ci ni mu yàqoo ci lu gaaw. En tant que ku dund ci làmb, ndax nga ko gisee?
Waaw, mais pas yàqu, lu nu renvoyé la, te loolu yàgg na dugguleet ci làmb. Dal na Eumeu Sène Modou Lo, dal na Tyson Balla Gaye. Mbaye Guèye ak Boy Bambara dem nañu ba war a bëre, ba stade ba fees dell, Boy Bambara am feebar, amateur ya génn ñibbi. Lu yàgg ci làmb la. Du guleet, du guleet. Lu bari ay événement yu bari jaar nañ fi, noonu la nu mujjee. Làmb la nag, parce que nit ñi dañ koo soxla, dañ koo bëgg, te lu sañoon combat bi am te jeex, ndaxte daa yàgg. Du guleet. Ah, combat bi programmé nañ ko ay quatre, trois fois, quatre fois, toujours muy am ay gàllankoor. Waaw, loolu koy lan war a defar, gàllankoor yooyu di ci am. Def nañ fi ay face à face yu amul, def nañ fi ay date yu amul, lu ne def nañ ko ci. Combat bi dëgër bopp ba tey jii Modou Lo am gàllankoor. Gàllankoor gi mu am nag, loolu da daan yàgg di am ci làmb. Te ñi nga xam ne ñooy ay docteur dañoo assermenté, dañoo waat. Bu ñu demee ba ni diw mi mënta bëre fileeg weer wala fileeg 2 weer, c'est parce que dëgg la. Waaw, moo tax ñuy massawu nit bu tollee foofu. Modou Lo dañ ko war wax massa ba mu wér. Ama Baldé nga koy xaar. Eumeu Sène Modou Lo bi mu desee jeudi, jeudi la nu woote ni combat bi mënul am, vendredi, samedi ci desoon. Waaw, kon tey jii bu Modou Lo ak Ama Baldé amee problème yu mel nii tamit, nan gëm Yàlla te xam ni loolu rek mooy li ko waral.
Mais dañu bëgg xam maanaam combat bi important bi moom ak tolluwaay bi mu toll ba mu bëri sax, pour nga organiser leen face à face mu jaar yoon wala ñu ñëw day nekk jafe-jafe. Loolu day combat bi la wala ci organisation bi la wala ci ñaari mbër yi, ku ci nekk li nga yàkkam sa morom?
Waa, benn ñaari mbër yi, ku nekk yàkkamti nga seen morom. Te nag combat bu bees la, te ñoo ko may seen bopp. Ama Baldé ci ay moromam ñim ci bëreel, ñi ko ci daan bariwut, yaakaar naa ni. Ah, mais ci neesa ko fi daan ak guy gi, ah, bu ma juumul. Mais sinon Ama ndaanaan la ci bëre. Te yow wóor na leen combat Ama Baldé ak Modou Lo, ñaar ñu tolloo lanu. Te ba pare nag popularité ñëw. Dayo ga Modou Lo Balla Gaye amoon, combat Ama Baldé Modou Lo dem na ba romb ko. Ah waaw, loolu tamit moo ko mettil. Ku nekk yàkkamtee bëreeg sa moroom. Modou Lo bu bëree, li mu bëree yëpp événement la. Ah, te combat yi mooy combat yi nga xam ne ñun moom lañ doon ñaan. Fexe ba nga xam ne Modou Lo, Boy Niang, Sa Thiès, Reug Reug, ñooñu ñëpp ñuy am ci grand yi. Man loolu mooy sama souhait. Man bu ma sañoon, ñu mag ñi ñooy bëreeg ñu ndaw ñi. Grand contre petit, loolooy neexal làmb, muy indi ouverture de la lutte. Te kon bu combat bu mel ni amee di am di am di yàqu, du neex. Tey ak démb yëpp ku la romb, man ñi may romb ñëpp danaan: "Mais père, nu def combat bi, combat bi, combat bi?" Mais li mu yàqoo tax. Waaye yaakaar naa ni borom dina ci jël ay matukaay, xool yoon yi mu war a jaar ba combat bi doon combat boo xam ne dañ koy bëri mu jeex, ndaxte bëri lu ne am na fi. Keroog bi Manga di bëreeg Mboor Ngeer, ku la ni woon combat bu mel noonu dina am, nga weddi ko. Keroog ba Mbaye Guèye ak Robert di bëre, Moustapha Guèye ak Tyson, wax naa la ko léegi, Modou Lo ak Balla Gaye, Eumeu Sène Modou Lo, Eumeu Sène Gris Bordeaux, combat bu ne am na fi. Rëy na rëy goo xamante ne nii it du tee dara.
Léegi mu mel ni rek ñu ne dimanche bële la woon, ndax ndaje bu neexee day tas, bu naqaree day tas, waaw.
Ndax comme nit ñi ni ñu nammee combat royal, Modou Lo am repos plus de 2 mois, ndax njort nga ne kat ci saison bi combat bi dina ci am?
Waaw, loolu nag mi ngi dépendre ci Modou Lo, mi ngi dépendre ci promoteur bi ak docteur yi koy seet. Modou Lo, bu docteur yi ne apte na, promoteur bi am pas-pasu ndax taxawal ko ci at mi, dina am. Mbër mi mën a bëre. Ah, bu condition yooyu dajaloo, normalement combat bi war naa mën a ne. Waaw, combat bi daal melul nu tee mu war a am, waaw.
Balaa ma lay bàyyi, diggante Bombardier Eumeu Sène, revanche par procuration.
Waaw, xam nga kooku moom combat bu fi amoon la. Revanche la Bombardier di jël, mais Bombardier mel na ne ku soppeeku. Looloo tax fi ñu toll ñu bëri di am yaakaar ci moom ci combat boobu. Ah, waaye nag day bëri koo xamante ni mooy mbërëntaan di Eumeu Sène. Te xam nga ni Eumeu Sène, ba ma ko xam man, ba ma xamee Eumeu ba léegi ci bëri laa ko xam, xaw ma ko ci leneen. Xanaa xaj yam ba boole loon ñaar yooyu de laa ko xamal. Waaye daal bu dee waxtaan wax dëgg ci la, Eumeu ndaanaan la ci bëri, te système lay bëree. Bëri nag Bombardier, xool na liy tax Bombardier daanu, mu def ko Bombardier daanu. Bombardier ma woon nag ak bii ndax benn lam déet. Loolu yaakaar naa ne bis bu nu jàkkaarloo le 27 mars, ah, ca arène nationale, dina leer ci ñoom ñaar. Man daal li ma leen di ñaanal mooy ñoom ñaar ñëpp ñu am wér, ñoom ñaar ñëpp ñu am wér, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci jàmm, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw bëri ko ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne, parce que it c'est pas la fin du monde. Déedéet, c'est pas la fin du monde. Dañuy bëri, kii daan, kii daanu rek. Bu lëndee ñu tiitre ko ak mardi, yéen réseaux sociaux yi ngeen dem ci ki daan nangam nam, ki daanu loola daaneel nangam nangam, ñu wax ko benn 5 fan mu ne pëng. Loolu mooy àdduna, àdduna.
Ku ci nekk sa retour, maanaam sa combat bu mujj bi nga jógee, Eumeu Sène jóge ci KO digganteem ak Modou Lo, perte titre roi des arènes, war a ñëwaat jégul ay supporters am. Bombardier jóge ci victoire digganteem ak Balla Gaye, war a ñëw confirmer.
Waaw, xam nga Eumeu bi mu daanee Bombardier ba pare it bëri na fi yeneeni combat. Ah, bëri na fi ak Modou Lo, bëri fi ak Lac de Guiers. Te gis ngeen Eumeu Sène ma ñëwoon contre Modou Lo ak bi ñëw contre Lac de Guiers du benn. Xam nga ni donc am na expérience su combat bu nekk, mu xam naka la ko war a mën a bëree. Foofu yaakaar naa Eumeu dina gérer loolu. Fii nga xamante ni moom moo di Bombardier nag, Bombardier moom kenn du ko jàngal kenn. Waaye daal na nga xam ne léegi doyen la ci làmb. Am na système bu muy jàppee booy yi. Ndax Eumeu ci booy, waa léegi booy bu ko ci photo.
Li gars yi naan li mu waxoon forop doom xaw ma delloo sa loxo.
Foo waaw, foofu farab doom ba delloo fa sab loxo. Waaye fii nag bu ko fa delloo du baax ci moom. Ndaxte Eumeu war a woy woowu woy. Waaw, woy woowu léegi woyu Eumeu Sène la, du woyu Bombardier. Bombardier ko moomoon ci contre Balla Gaye. Waaye ci bii yaakaar naa ni kii ko moom Eumeu ay borom. Waaye loolu yëpp lu ci mën a am daal, ñaar ñu xamante lañu, ñaar ñu mën a bëri lañu, ñaar ñu yàggit ci biir arène bi la. Parce que avant 2000 nañu xam ne Eumeu Sène a ngi fi, Bombardier ngi fi. Loolu nan ko xam. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi fi woon. Kon léegi bokk nañu ci doyen yi. Eumeu Sène, Bombardier, ñu bëri dañ yaakaar ne moo mag ci làmb ji, magu fi. Non, Bombardier dafa teel a dugg ci làmb rek, mais ndaanaan la daal, ndaanaan la, Eumeu ndaanaan la. Yaakaar naa ni combat boobu, et puis Gaston Mbengue mi ko tëggu am na fullay tëgg làmb joo xamante ni bu ko tëggee jàmm rek dina ci am, dina réussir.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan di leen encourager. Nii la, kenn moomu ko, kenn daal moomu ko. Loolu laa la mën a wax. Waaw, ñëpp a ngi ci. Waaw, góorgóorlu.
Merci beaucoup.
Merci.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.